Tey ci talaata gi dañ ci ànd ak Cheikh Diop. Cheikh, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, naata nuyu sama naataango yi ma bokkal plateau bi, nuyu mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias.
Ayca, ñu tàmbali ak L'Observateur.
L'Observateur bokk na ci li mu xëyee gouvernement bu yees wi nga xam ne itam daal nañ koy tabb ginnaaw li nga xam ne moom moo jiite di Elimane jëwrin, moom Amadou Ba. Li nga xam ne nag moom moo di nataalam la ñu xëyee, bokk na ci li nga xam ne nag moom la ñu koy gën a xaaree fii ci réew bu Sénégal. Jàppal ne lu ci mel ni wàllu wér-gu-yaram, wàllu njàng mi ak njàngale mi, justice ak itam pêche, wa ci sax li nga xam ne moom moo di wàllu mbay ak li nga xam ne nag moom moo di wàllu tàggat yaram, bokk na ci li koy xaar, li nga xam ne nag moom moo gën a yitteel askan wi. Lu ni mel mu ngi ci page 4 bu L'Observateur. L'Observateur leneen ci loo xamante ni daal da koy xëyee ba tey ci lépp lu ñeel li nga xam ne nag moom moo di langue politique bi fii ci réew bu Sénégal. Jàppal ne juróom-ñeenti député yu Benno Bokk Yaakaar nag daañu rek jugee fa nga xam ne moom moo di ca pencum ndawi réew ma ngir itam ndombal tànk yoo xamante ni daal dinañ koy amaat. Lépp lu soxal wàllu viol, moom mi le nag ab xaritu benn bakkanam la daal di violé li nga xam ne nag moom moo di coroom ba noppi daal di koy def mu wanu lor. Leneen ci loo xamante ni L'Observateur dikkee ni ci li nga xam ne moom moo di page 11, bokk na ci équipe nationale, Edouard Mendy forfait pour les deux matchs, ak itam génnuk àddina ki nga xam ne nag moom moo nekkoon président des imams et oulémas, moom mi nga xam ne nag moom moo di El Hadji Moustapha Guèye daal dinay dëddu. L'Observateur dikkaat na bu baax a baax ci lu ci mel ni jaar jaaram ak itam li nga xam ne moom moo di dajeem ak ki Baye Niass, ba ci sax taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci li nga xam ne nag moom moo di diiney l'islam, naata.
Ñu jàll ci Enquête.
Enquête la ñuy jàll ak itam Ismaïla Madior Fall mi nga xam ne itam ci la jamono daal dinay téye li nga xam ne moom moo di wàllu yoon fii ci réew bu Sénégal, donte li nga xam ne nag moom moo di élection législative wala boog locale yi nga xam ne ñàkk na ko ca diwaan bu Tëngéej, teewul itam daal dinañ koy jiital. Waaye jàppal ne dossier yi nga xam ne nag moom moo koy xaar ci wàll wi bokk na ci mbirum Barthélémy Dias ak itam ki nga xam ne moom moo di Adji Sarr, naata.
Le Quotidien moom lu mu xëyee?
Le Quotidien dikkaat ba tey ci lu ñeel langue ko politique bi fii ci réew bu Sénégal, feuille de route du gouvernement, les goûts du combat, lu ni mel rek la daal di xëy fësal, gestion inondation wi, le nouveau plan de Macky, Abdou Karim Fofana pris dans un panier, Alla Dieng, président de l'UNACOIS Yeesal, jàpp rek ne du yomb benn yoon ci lépp lu ñeel wàllu jënd ak jaay fii ci réew bu Sénégal. Cheikh Oumar Anne, un cas pour l'école, mu ñeel njàng mi ak njàngale mi ci mim réew.
Le Soleil moom lan la xëyee tey?
Le Soleil dikkaat ba baax ci li nga xam ne nag moom moo di second compact dédié à l'énergie, lépp lu soxal itam modalité yi nga xam ne nag moom mooy jëmmal lu ni mel daal dinañ koy wëyal. MCA Sénégal ak itam Sénélec daal di xaatim li nga xam ne nag moom moo di déggoo gi ngir wëyal boobule programme ñu dippee Power Compact. Lu ni mel itam koppar yi nga xam ne ficc nañ ko ci toll na ci 600 ci ay milliards ci suñu ay koppar ngir daal di wëyal boobule programme, naata. Le Soleil moom moo gisee lu ni mel.
Libération lu mu gis tey ci suba?
Libération li mu gis tey suba bokk na ci lépp lu ñeel langue ko politique bi fii ci réew bu Sénégal, la nga xam ne xewoon na ci Assemblée nationale ginnaaw itam toog gi nga xam ne ñu ngi ko fa doon amal, procès en appel bu Barthélémy Dias ak itam li nga xam ne moom moo di mandat yi nga xam ne dañu koy dajale lépp rek. Député Yewwi Askan Wi daal na ci dikkaat bu baax a baax te itam di artu ki nga xam ne moom moo di njiit bu réew bu Sénégal, lépp lu ñu njort na rek ne du yoon fii ci réew mi, du ñu nangu benn yoon ñu ko fi amal. Jàppal itam leneen ci loo xamante ni Libération xëyee na ko, une mafia interne s'activer dans le trafic de visa, mu ñeel ay révélation scandale bu nga xam ne nag ci la jamono moom moo rek xew ca consulat bu France fii ci Ndakaaru. Jàppal ne itam lenn ci li nga xam ne nag moom moo di enquête bi nga xam ne daal nañ ko ci lëñ bët bu baax a baax, mu ñeel li nga xam ne moom moo di quai bu d'Orsay. La mu xëyal bokk na ci kenn koo xamante ni mi ngi ci wàll wi moom moo doon amal lu ni mel. Leneen ci loo xamante ni xëy nañ ko fësal ci l'enquête bu ni mel, bokk na ci ko daal di koy topp ci lépp lu ñeel wàllu yoon ngir rek ñu xam mbir moomee ana fan la soqee ko ak itam defkatu ñaawteef yi nga xam ne itam ñoom ñooy wëyal loolee, naata.
Ñu dem ci La Tribune.
La Tribune dikkaat bu baax a baax ci lépp lu soxal itam lu ñeel troisième mandat, mandat bi nga xam ne itam ñu ngi koy amal ci tundu Afrique, rawatina fii ci réew bu Sénégal. Jàppal ne Patrice Talon daal nay won yoon bi ki nga xam ne nag moom moo di njiit mu réew mi, ginnaaw itam ba mu dëggalee boppam ne du amal benn yoon li nga xam ne nag moom moo di troisième mandat. Dikkaat na bu baax a baax ci Barthélémy Dias ak itam li nga xam ne moom moo koy xaar ci.
Ci wàllu yoon ca diwaan bu Mbour, jàppal ne itam njëgum ciment wi nga xam ne itam moom lañ fa yokk tax na lu toll ci 723 ci ay tonnes yoo xamante ni nag daal nañ koy foqati. Soxna Naata, ñu jàll ci leneen.
Walf Quotidien.
Walf Quotidien dikkaat ba tey ci kile nga xam ne moom moo di Elimani jëwriñ, moom Amadou Ba, force ak itam faiblesse yi nga xam ne itam daal nañ koy natt ci moom, lépp itam daal nañ koy xaatim ci xët bu njëkk wi lee mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 3 bu Walf Quotidien. Ñu wutali beneen ab yéenekaay.
Muy Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ci lépp lu ñeel nag li nga xam ne moom moo di 77e assemblée générale wu Nations Unies. Jàppal ne yàgg bi la yoon moom njiit bu réew mi moom mooy nekk ñaareel bi doomu aadama mi nga xam ne itam day jël foofee kaddu lu ni mel di guléet boobaak léegi. Ki nga xam ne itam moom moo di Cheikh Niang, ambassadeur bu Sénégal ca ONU, jàpp na nag lu ni mel lu rëy la, tax na itam yeneen ci ay naataangoom ci ay ambassadeur doon ko woo di ko laaj ndax mbir moomee dëgg la am déet. Daal na ci dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di page 4 bu Les Échos. Ginnaaw Les Échos, ñu wutali L'As. L'As yi nga xam ne xëy na fësal ki nga xam ne moom moo yoroon wàllu tàggat yaram fii ci réew bu Sénégal, moom nga xam ne itam daal nañ koy dindi ci yile jamono, moom Matar Ba. C'est griefs qui ont emporté, voilà exactement, Matar Ba. Lu ni mel L'As moom moo ko rek daal di xëy fësal ci li nga xam ne moom moo di xëtam bu njëkk. Ginnaaw L'As, ñu wutali beneen ak yéenekaay mu di Vox Populi dikkaat ba tey ci lépp lu ñeel procès en appel mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Ndiaga Diouf.
Vox Populi.
Ginnaaw 10 at ak 9 weer ginnaaw bi nag moom Barthélémy Dias mu soxal itam li nga xam ne nag moom moo di avenir politique am. Lu ni mel Vox Populi dikkaat na ci bu baax a baax ak itam ñooñam yi nga xam ne ci la jamono nag taxaw nañ temb ngir daal di koy gunge fa nga xam ne nag fa la mbaxane doone benn. Niki ëllëg itam la ñuy rek xaar lu ni mel mu ñeel mbirum Barthélémy Dias ak itam Ndiaga Diouf.
Source A.
Source A dikkaat bu baax a baax ci lépp lu ñeel toogu gi nag ci Assemblée nationale. Mu mel ni itam la 13e législature l'avait béni. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal. Boo déggee 13e législature, xam nga ne 14e bi itam daal dinay dugg, mu soxal li nga xam ne nag moom moo di askan wala bokk ñi nga xam ne ñoom ñoo nam toogal askan wi ca pencum ndawi réew ma. Dikkaat na ci bu baax a baax ak te itam la nga xam ne moom moo fa jot a xew.
Amadou Ba ci Le Témoin.
Amadou Ba la xëy fësal nataalam ak itam Mimi Touré. Amadou Ba, un pare-feu contre Mimi. Lu ni mel nag Témoin moom rek moom moo ko daal di xëy fësal ci li nga xam ne nag moom moo di xëtam bu njëkk ñeel diggante ñaari way politique yi le, seen ak jaar-jaar ak itam ku ci nekk fa nga xam ne foofee nga daal di foore.
Assemblée nationale ci Sud Quotidien.
Assemblée nationale ak itam kile nga xam ne ci la jamono nag moom moo koy rek daal di jiite, répartition quasi égalitaire des sièges entre pouvoir ak itam opposition ci li nga xam ne nag moom moo di plénière ak itam bureau. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal, mu soxal li nga xam ne nag moom moo di 14e législature bi, mu soxal li nga xam ne moom moo di défi du consensus. Lu ni mel rek daal di xëy fësal moom Sud Quotidien ak nataalu ki nga xam ne moom moo ko jiite ci yile jamono.
Record tàggat yaram.
Record tàggat yaram dikkaat na bu baax a baax, soxna Naata, ci match amical Sénégal ak itam Bolivie, 24 ci weeru septembre lañ koy xaar. Noah Fadiga forfait, Mendy quitte la tanière niki tey jilee ci mardi bi. Lu ni mel rek daal di fësal leneen loo xamante ni daal na koy fësal, bokk na ci premier entraînement yu gaynde yi fa nga xam ne nag moom moo di Orléans ca diwaan bu France. Moussa Niakhaté, Boulaye Dia ak itam Ismaïla Sarr manager. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal ci li nga xam ne nag moom moo di page 6 bu Record. Record yeneen ci loo xamante ni xëy na ko fësal ci wàllu tàggat yaram, mënees na ko lire ci xët yu njëkk wile. Ginnaaw Record, ñu wutali Stade. Stade, xam nga ne mbirum tàggat yaram mais rek daal di xëy fësal bu baax a baax ca diwaan bu Europe. Ñi léegi nag nga xam ne ci la jamono nag nañ daan tàkkee ak itam taxawaay wi nga xam ne amoon nañu ko, mu njort na nag dafa rek daal di wàññeeku bu baax a baax. Xët na daal di fësal ku ci mel ni Salah, Mané ak itam Mahrez ci li nga xam ne nag moom moo di seen ak xarañteef. Lépp lu soxal itam premier galop bu Orléans ca diwaan bu France, lu ni mel itam xëy fësal li nga xam ne moom moo di 22 ci gaynde yi nga xam ne nag teewoon nañ. Jàppal ne Mendy ak itam Fadiga forfait. Lu ni mel rek la daal di xëy fësal ci li nga xam ne nag moom moo di page 6 bu Stade. Ginnaaw Stade, ñu wutali Sunu Lamb. Sunu Lamb dikkaat ak ki nga.
Nga xam ne moom moo di Ali Ndiaye, ex préparateur de Balla Gaye, ak itam ki nga xam ne moom moo di Gris. La mu xamle mu di nag moom Macky Sall nag a une bonne raison de remplacer Matar Ba. La mu xamle mu di la tax mu def ko, moom moo ko xam. Ñeneen ci mbër itam daal nañuy àddu ci wàll wi, rawatina ki nga xam ne moom moo di Doudou Diagne Diecko, moom mi nga xam ne àdduna ko nag ne moom Matar Ba du yomb benn yoon ñu daal di koy remplacer. Gris Bordeaux itam la mu fësal mu ñeeli kàddu bokk na nag ci Matar Ba ku leen daan dajale la, ak itam nit koo xamante ni daal noonu na yëngu bu baax a baax ci lépp lu ñeel wàllu waxtaan. Boo ko déggee mu di dialogue. Pàcc wu njëkk wi nga xam ne nag moom moo ñeel yéenekaay yi xëy fësal ni ki tey ji, ñaareelu pàcc wi ñu dikkaat gën koo faram-fàccee, baaxe ko mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias.
Ci kanam lay doon, Cheikh, incha Allah. Laataa ngay dem, nga indil ñu benn yëglekaay bu mel ni Les Échos. Chérif, yëglekaay yu bëri tey ji ci loolu lañ xëyee, muy député Yewwi Askan Wi ak li ñu yëkkati ci ay kàddu mu yitteel li amoon ci ubbiteeb 14e législature bi altine bële weesu, waaye tamit li ñu nam ma def ëllëg ci procès en appel bu Barthélémy Dias mu moom digganteem ak Ndiaga Diouf. Lan moo ciy sa jàngat? Ndax ñoom buñ koy tënk nee nañ la ñu defoon Assemblée nationale, bu doon tey ñu defaat ko.
Waaw, bu doon tey ñu defaat ko, mais loolu moom ñëpp ko ñaawlu woon, muy des deux côtés, muy ñu nekk ci majorité bi comme ñoom ñu nekk ci opposition bi, parce que day image boo xamante ni gàkkal na deru Sénégal te xamuñ ko. Assemblée nationale na, comme ni waxee, mën na jax, parce que day barab boo xamante ni, comme ni wax, ñoom ay représentation nationale la di teewal fa askan wa. Bu dee loolu moo leen tax a jóg quand même, xët-xët di mën na am ci wàllu xamee ci xalaat la war a amee, mais pas ci ay fitna ba ñu yàq fa koroog matériel ba di fa déjjati ay chaise kii di buddi ay micro la. Je pense que moom loolu waruñ koo def, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy député comme ci mën a doon, surtout ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci Yeewu Askan Wi, parce que dafa am lu ñu diggoon askanu Sénégal, maanaam ay soppite ci wàllu rupture, parce que dañoo newoon législature yi fi passé baaxul, bi mooy gën. Loolu nag bu amee, li naan cin bu naree neex bu baaxee xeeñ. Mais avant suba sax am na loo xamante ni dina fa xewaat tey, parce que commission permanente yi tey lañ leen war a installé, te foofu boo saag noonu tamit mën naa amat ay jàmmarloo. Moo taxoon gis nga président de la République le vendredi bi mu def discours am bi, ñëwaat na ci événement yooyu. Moom il se considère comme ni ko constitution maye, moom mi nga xamante ni que moom moo war a sàmm li nga xamante rek mooy institution yi. Ñaawlu woon nañ ko. Bon, ñoom député sax gis nga ñu ngi tontu président ne genre moom it dafa bëgg mala am yéene sax di Assemblée nationale mu tas ko bu fekkente ni yii day demee nii, ndax fitna nga xamante wala wàllu blocage dafa daal di am. Mais Sénégal nag, comme ni ko waxee, ñun ñëpp am na loo xamante ni ñëpp ci war a xeex wala jàpp ci, mooy li naan séparation des pouvoirs. Comme ñetti pouvoir ñoo fi nekk, ku ci nekk am nga loo xamante ni yow la askan wi jox la ko, surtout ñoom ñi nga xamante ñoo nekk ci exécutif bi ak législatif bi, dañ leen di fal. Am na aussi pouvoir judiciaire boo xam ne moo fi am. Donc bu fekkente ni convoqué nañ ëllëg kenn ci ñoom, ñu ne dañuy sol seen i écharpe, am nañ ci droit, mais est-ce que mënuñ koo considérer comme genre pression bu ñu teg sur la justice? Te loolu boo ko amee, ñoom sax dañuy entrer seen contradiction, ñoom député yi nga xamante ñoo nekk Yewwi Askan Wi, parce que nee nañ président de la République warul sóobu wala muy dugal loxoom ci li nga xamante mooy fonctionnement institution parlementaire bi.
Li ñu jàpp mooy seen sañ-sañ la ñu dem wane seen njàppandal seen mbokk.
Am nañ ci droit, li ma la wax, mais bu fekkente ne nee nañ takk nañ écharpe bi tamit, écharpe député la, Assemblée nationale la yem. Mooy dugg ak moom fa nga xamante ni mooy ci beneen institution muy judiciaire, mën nañ ko considérer comme pression booy teg ci justice. Te loolu boo ko defee, li ngay tere Macky Sall mu teg la ko, maanaam mu moom it mu daal def benn genre ingérence ci li nga xamante ni mooy fonctionnement institution parlementaire bi. Ñoom it waroon ko def jëm ci li nga xamante ni moom mooy wàllu justice, même si am nañ droit déplacé wu dem ki nga wax daal di soutenir ki nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias. Muy loo xamante ni également il faut ñu koy xoolaat suñu way politique yi, parce que ku ci nekk opposition, des fois mën ngay dig askan wi wala ngay am loo xam da nga leen koy gëmloo, comme ni ko Macky Sall ki ñooñam defee woon, mais bi ñu ñëwee ci pouvoir bi sa jëfee woon ko. Te loolu mooy li nga xamante quand même c'est le propre de l'homme politique sénégalais. Te je pense que loolu baaxul, parce que boo xoolee waa Yewwi Askan Wi, am na ci yoo xamante ci wàllu jikko ne woon nañ dañ ko fi changé mbiram. Par exemple bu ñëwee ci cumul yi, surtout Pastef la gën a concerné nag, parce que même Bara Gaye mi ngi koy préciser ci conférence de presse bi doon wax démb ne ñoom discuter woon ko ci wàllu cumul yi ci li nga xamante ne moom mooy conférence des leaders. Mais waa Pastef ñoom ñoo fi waat Sénégal yëpp taxaw ñu koy gis. Ñu ne wàllu cumul ñoom duñ ko nangu. On a reçu ici kenn ci ñoom fii, muy nga xamante ne mooy Abbas Fall, nekk également député à l'Assemblée nationale, joxe sax kaaw ku mel ni Birame Souleye Diop mi nga xamante ne actuellement c'est le président du groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, nekk maire fële ca Thiès, nekk député également. Gis na ni nag ñoom ñu ngi cay.
Bëgg a génnaat ndax Aline Bey bi nga xamante ni moom it il est député maire fi la nga xamante ni quand même mooy ca Pikine, wax na ni démb lay wam joxe ne maanaam boo xoolee amun wala pare wun pour li nga xamante ni mooy wàllu clim. Ousmane Sonko mi nga xam ne moo jiite parti bi tamit, ñoom duñ ko wax, maanaam tam foofu tamit mooy beneen contradiction, parce que dañuy ciblé rek ñu bees ñeen fal, mais Ousmane Sonko moo njëkk a cumulé, parce que avant muy génn ci législature bi passé, depuis janvier il est député maire de Ziguinchor, mais kenn posé wul problème mu cumul bi nga xamante moom lañ taxawee. Donc bu fekkente ñoom it dañuy reprocher dara pouvoir bi te jëfewoon ko, te ñoom it li nga xamante ni kon moom mooy ay yorin wu sell ak yu ni mel, je pense que day loo xamante tamit ça pose un sérieux problème. Boo ñëwee également ci li nga xamante ni même mooy Assemblée nationale ak ñoom les leaders là, surtout conférence des leaders, def na fi benn communiqué la veille de la nga xamante ni mooy installation Assemblée nationale, ne Barthélémy Dias mooy seen candidat.
Candidat pour mu
Mais démb dégg nga li Abba Mbaye min war a dalal si kanam wax démb, nee na Birame Souleye il a déposé deux candidatures.
Donc ak Ahmed Aïdara.
Waaw, Ahmed Aïdara, muy ay problème yoo xamante ni quand même ñoom Yewwi Askan Wi lan gëmloo woon Sénégal yi daal nekkuñ ci yoonu tegu ca. Te je pense que loolu ay naxambaay la yoo xamante tamit askan wi war nañoo yeewu di gën a exigeant envers way politique yi nga xamante ni du rek ki nekk ci pouvoir bi lañ war a di saytu wala di xool. Boo nekkee ci opposition, surtout ñooñu nga war a gën am rigueur ak ñoom sax ngir ëllëg buñ ñëwee.
Ndax ñoom ñiy yóotu.
Ñoom ñuy yóotu, waaw, mais yow yóotoo boo dig nit ñi loo xamante ni commencé go doon mooy wàllu nguur gi nga xamante ni ñoom ñëpp ci bokk yam. Donc il faut ñi nga xamante ñooy électeurs yi tam di gën a xoolaat seen jëflanteeg ñi nga xamante ni quand même ñooy way politique, comme ci mën a doon nga nekk ci pouvoir rek nga nekk ci opposition, kiif kiif la, parce que à la limite pouvoir moo leen yëkkati ñoom ñëpp.
Marcel, lan mooy sa jàngat ci député Yewwi Askan Wi ak seen kàddu yi ñu yëkkati démb?
Waaw, en fait ginnaaw pression bi Chérif évoqué, nga xam ne tam ñu teg ko li nga xamante ne moom mooy pouvoir judiciaire bi, y a le fait que mën na indi itam ay scènes de violence au sein même du palais de justice, peut-être quelques jours après li nga xamante ne jot na xew ca Assemblée nationale, te sénégalais yi ba léegi ñu ngi koy ñaawlu. Je pense que bu fekkoon ne, comme on l'a dit, soutien la ñuy bëgg a exposer, manifester ko sans pour autant mettre en avant li nga xamante ne moom mooy seen statut député, ça aurait pu être logique. Loolu moom kenn mënu leen ko tere. Mais du moment où écharpe député bi nga xamante ne moom mooy signe premier bi ci seen fonction, ñu nar ko yóbbu ba ci li nga xamante ne moom mooy palais de justice, mu di beneen pouvoir, dafay indi li nga xamante ne day ñaawal xel yi déjà, en tout cas ci ñu jot a dund déjà ci wàllu politique fii ci réewu Sénégal. Am na ci ay juristes yoo xamante ne nee nañ que député yi ñoom dañuy voter loi yi, magistrats yi ñoom dañ koy appliquer rek. Ils ne sont là que pour appliquer les lois. Du ñoom ñooy faire la loi, ils ne font pas la loi, ils ne font que les appliquer. Donc mu di muy renvoyer li ñu doon wax le principe de la séparation des pouvoirs ngir ñu mën ko respecter. En principe noonu la war a mën a demee.
Mais est-ce que classe politique bi tàmmaluñu nit ñi xeex avec des armes non conventionnelles ba que ça soit opposition comme pouvoir, ku ci nekk di engouffré wu ci brèche boobu?
C'est ça, c'est justement là où je voulais en venir, c'est que malheureusement léegi dañu gis na ne démb rek ñu ngi ciy waxtaan ak Daouda Mine, c'est que la justice elle est politisée, donc d'aucuns considèrent que c'est à armes égales. Ñoom daal fu mu nekk nii, voilà, ils n'ont plus rien à perdre. Quoi qu'il advienne, ça ne justifie malheureusement pas li nga xamante ne moom mooy ci li ñuy nar a jublu, parce que luy ce qui s'annonce ci wàllu boobu noonu du luy honorer encore une fois la démocratie au Sénégal. Et puis comme ni ñu ko waxee tamit, comme que tey am na li nga xamante ne moom mooy benn séance pour mën a fexe ba introduire commission yi ci biir assemblée nationale bi. Donc ce sera, on imagine encore malheureusement que dina nar a doon peut-être le désordre comme ni ñu ko nemmee ko à l'installation même de la 14e législature.
Waaw, wax nga ko léegi soxna Naata, nee nga c'est de bonne guerre. Après tout, nous sommes en politique wala ñoom ils sont en politique. Donc ku ci nekk armes yi nga yaakaar ne bon moom nga détenir, moom ngay utiliser, que ce soit conventionnel ou non, peut-être les juristes vont se prononcer sur la question. Mais li gën a am solo, dañu war a xam ne Sénégal moomuñu ko, comme on a l'habitude de dire, ku ci nekk dafa am pàcc boo ci am, ñeneen ñi am seen wàll. Donc dañ leen fa tàbb, yóbbu leen fa ngir ñu teewal askan wi. Donc am na taxawaay boo xamante ne ku ci nekk war nga ko am, muy loo xamante ne dañ koy faral di nemeeku ci paysage politique bi. Mais soxna Naata, man li may gën a ñaawlu mooy li xale yi di wax VAR. Yooyu war nañ ci bàyyi xel. Wax lii suba, wax yooyu daanaka.
Waroo ak li nga waxoon
sa position bi nga amoon. Yaakaar naa bokkul ci liy jëmal suñu démocratie, te loolu yëpp dafa Bokk ci nga xamante ne mooy lalu ci wàllu conviction politique, wala sax, si vous voulez, idéologie. Dafa mel ni daal loolu amatu fi. Ku ci nekk yaa ngi xool fii affaire yi gën a nooyee daal nga taxaw fa. Te loolu yaakaar naa baaxul ci suñu république.
Jéggi naa wàllum démocratie sax, waaye wàllum valeur muy li ñuy dugal ci boppu xale yi ak nit ñi ci boppam. Maanaam bu la neexee nga wax lii démb, bu tayee nga wax safaan ba. Am nañ ci ñu bëri tàmbal nañ ko askan wi. Lu mu ci mënti doon, ci kanam incha Allah dinañ ko gën a yaatal ak Babacar Abba Mbaye, nekk député bokk Yewwi Askan Wi. Chérif.
Ma ne loolu moom bokkut ci njub, parce que par exemple boo jëlee kaw Macky Sall, ñi ngi koy vaar ci wàllu mandat.
Ñoom ñëpp la ñuy vaar.
Voilà, ñoom ñëpp ñu ngi koy def. Donc yow bu fekkente ne da ngaa nekk ci ku jege.
Ñoom ñu dem sax ba yëf yi dañ koo miis léegi, ku ñu vaar sax yëf yi du la yëngal léegi.
Daf la yëngal. Donc ñi nga xamante ne en tout cas ñoom ñi nga xamante ne daal en tout cas am na lu ñu digoon ne rupture, noonu wane rupture boobu. Loolooy dëgg.
Loolu mooy dëgg. Ñu jàll ci beneen rubrique muy Un jour au Sénégal, un jour dans le monde.